Ndeysaan mbokki Jàmmaarloo TV, ñoo ngi fii ci 50 Kër Moussa. Yaroo Baax moo war a bëre dimanche ci arène nationale digganteem ak Caatu Jaxaay. Mi ngi noonu ci oto bi ndeysaan. Booy yaa ngi noonu. Paaba ngi noonu ndeysaan. Pape bu Yaroo Baax, Pape bu Caatu Kër Moussa, Pape bu Jandeer. Ndeysaan. Cey Yaroo Baax, Paaba ngi noonu ndeysaan. Yaroo ngi noonu ci biir. Jël leget ba mu am xorom. Le grand champion. Boy arrière leen ne tuuti rek. Caata ngi noonu. Yow loo yor ni? Caata ngi noonu ndeysaan. Caatu Kër Moussa. Xorom saa ngi noonu ak leget ga. Ndeysaan champion ngi noonu ci biir. Gaa yaa ngi génn par benn benn. Belle mobilisation. Boy gis leen noonu yéen tamit nag am leen xel. Ndeysaan. Mi ngi noonu ci biir oto bi. Mais jënd kooba la yor. Champion ngi noonu di wàcc ndeysaan. Waaw waaw. Yaroo Baax le grand champion. Yaroo Baax a ngi noonu ndeysaan. Champion ba ngi noonu ndeysaan. Mi ngi noonu ànd ak Pape. Attention Yaroo Baax. Attention Yaroo Baax a ngi noonu ndeysaan. Le grand champion. Waaye Pape a ngi noonu, Pape bu Yaroo Baax. Pape bu Caatu Kër Moussa. Caata ngi noonu. Attention. Champion la. Ndeysaan Jàmmaarloo TV mi ngi noonu Yaroo Baax. Mi ngi noonu di def sato ak Laye Pythagore numéro 2 ndeysaan. Laye Pythagore ñu ngi koy encouragé. Fi mujjee arène nationale dafa ñàkk ndeysaan. Ndeysaan Yaroo Baax a ngi noonu, attention Yaroo Baax.
Ndeysaan. Ndeysaan, Laye Pythagore numéro 2 ngi noonu ndeysaan. Champion la ndeysaan. Ndeysaan, Caata ngi noonu ndeysaan. Caatu Kër Moussa. Ndeysaan, spectacle baa ngi noonu. Yaroo Baax ak supporter yi ndeysaan. Waaw waaw, gaa yaa ngi noonu. Ndeysaan. Mi ngi noonu. Xale Yaroo Baax yaa ngi noonu ndeysaan. Waaw waaw. Ndeysaan. Ndeysaan, xale Yaroo Baax yaay noonu. Ndeysaan, Jam Teeli ngi noonu ak Pape Pouye. Jam Teeli dugg si na ànd ak Pape Pouye ndeysaan. Ndeysaan, Jam Teeli ngi noonu bu Kayar. Jam Teeli noonu ànd ak Pape Pouye ndeysaan. Ndeysaan, Jam Teeli ngi noonu ndeysaan.
Jàmmaarloo TV, attention Jam Teely, attention Pape Pouye. Waaw. Ndeysaan Jam Teely ngi noonu. Yaroo Baax. Pape Pouye. Ndeysaan Pape Pouye ngi noonu. Ndeysaan Pape Pouye ngi noonu. Bàkku Issa Pouye ba lay bàkku. Moo fi tuddee Issa Pouye numéro 2, Pape Pouye bu Kayar. Jóge ci ndam lu am solo ndeysaan. Waaw. Dëgër rek ndeysaan. Pape Pouye ngi noonu, le grand champion Pape Pouye. La française de Diender. Pape Pouye bu borom 1, borom 2, c'est un grand champion. Open press Yaroo Baax. Attention Pape Pouye, attention Jam Teely. Waaw. Ndeysaan Jàmmaarloo TV, Yaroo Baax a ngi noonu. Mook Caatu Kër Muso. Ndeysaan. Laye Pythagore numéro 2. Gis naa fi Pape Pouye bu Kayar. Jam Teely ñëw na ndeysaan. Ndeysaan Yaroo Baax a ngi noonu, attention. Dimanche la war a bëre ci arène nationale. Digganteem ak Caatu Jaxaay. Ndeysaan arène nationale. Ndeysaan mi ngi noonu. Laye Pythagore numéro 2. Fii ci Kër Moussa tundu Jandeer ndeysaan.
Mbokki Jamarlo TV abonné leen. Attention Yoro Baax sotte kono meew ma ndeysaan. Waa Yoro waay. Abonnez votre chaîne Jamarlo TV. Waaw waaw. Ndeysaan. Papa ngi noonu, Pape bu Yaroo Baax, maa ngi koy siyaar Pape Massaer ndeysaan. Bokkum yaay caatu kër Muso. Pape day sonn ci xale yi ndeysaan. Mbër bu nekk Jandeer buy bëree Pape day bàyyi ay itam ñëw arène nationale ndeysaan. Waaye mbokk yi le 26 drapeau Ablaye Diakhaté ndeysaan mi ngi noonu. Waaw waaw. Wayal waay ah wayal waay ndeysaan.
Yoro baax di yoro baax di yoro baax. Soo ma ci jàngal yey si gune nga.
Ndeysaan li muy way neex na de. Ay Fall a ngi doon ndeysaan. Waaw waaw. Ndeysaan. Ndeysaan belle ambiance Yaroo Baax.
Yow chaque jour rek may seetaan samay combat du yeex. Moom bu taxawee dëggal boppam nee naa combat bi du mat 30 secondes. Ma jàpp ko daan ko ñibbiwaat.
Yaroo Baax. Caatu Jaxaay xeexkat la. Caatu Jaxaay xeexkat la te njool la. Te gis nañ ni combat bi passé xaw na am temps, xaw na jël temps. Lan moo waraloon loolu?
Waaw, combat bu nekk taay moom man taay jaaxaluma ci làmb. Taay moom jaaxaluma ci làmb. Làmb ji moom bu déggoo li ma la wax ci kartanu borom bi incha allah Caatu Jaxaay bu taxawee dëggal bopp dinaa ko duma, dinaa ko daan bu neexee yàlla suñu borom. Di profité tamit di sant sama benn kii nu mu tuddati sax.
Bul sant bul Yaroo Baax, ñëwal ci combat bi ba pare.
Non may ma rek dama koy woo quoi parce que daf maa jàppale muy jàmmalaay. Jàmmalaay benn société la quoi, wax dëgg yàlla ko amuñu fayam. Di sant ñoom Biram Ngom tamit, Biram Ngom ñu ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax, gis nañ sa taxawaay ay Bambi Diouf Adja Gueye Ñoom ñëpp gis nañ seen taxawaay, barki alxuraan karim, dañuy sonn guddeeg bëccëg. Man desalu ma dara, dem indi leen ndam rek laa leen deseel. Ñoom ñëpp maa ngi leen si woo ci combat bi, waa Payen, maire yeeg paa yeeg ñëpp maa ngi leen woo ci combat bi incha allah.
Yaroo Baax, lan ngay wax Jam Teeri mi nga xamante ni mii lépp lu mu jàppoon da koo bàyyi ñëw teew ci bis bi pour dëggal 100% Jandeer bi, pour dëggal li nga xamante ni mooy boot gi mu ni moom la leen di boot?
Waaw, Jam Teeri moom wax dëgg yàlla amuñu fayam, parce que dafa nekk grand bu baax, grand bu bien, di sonn ci mbëri ndaw yi. Dëgg la nag moom fii tund yi, tund Jandeer moom moo fi mbër bu mag. Di ko ñaanal carrière am, li mu ci bëgg moom moo ko xam, yàlla defal ko ko barki alxuraan karim. Parce que gis nañ ñi mu taxaw mbëri Kër Moussa yëpp, parce que fii wax dëgg yàlla dëkk bi bëri na ay mbër, bëri na ay champion ñoo xamante ni ñoo ma gën a nekk mbër dëgg ñu ngi ci dëkk bi. Mais lu ñu ku ñu jàppale dong lañ amul, barki alxuraan karim, ku ñu jàppale kese lañ amul, mais bu ñu amul ku ñu jàppale kon heure bi dëkk bi day am champion, barki alxuraan karim. Te lii boo man boo yi ñoo tax may sonn de, barki Seydina Mohamed, ñoo tax may rente guddi ak bëccëg ndax ñoom, parce que dama leen a bëgg a indil ñoom li ñu bëgg. Parce que Ndakaaru Njaay ëppale wuñu dara, ëpp ñu fit, ëpp ñu liggéey, maam base day Ndakaar rek, mais lépp fii la wulee ñaay. Parce que Jandeer ay ñun ay Jandeer ay doomu dëkk bi la, ay doomu Kër Moussa lañ. Kon ñun bu ñu jógee dañ ñoo war a jàppale seen doom. Dimanche yàggatul, man sama adversaire li may wax si moom bëreetul, parce que dimanche yàggul. Man li ma entraîné laa gëm te loolu laa yóbbu arène nationale. Man ku ma xam-xam ne man damay dem jëli ko indiwaat incha allah.
Yaroo Baax, lan mooy différence su mbër mi dëkk ci dëkk bi jóge fi dem ba Dakar mu fay suivre lamb? Lan mooy différence su moom mbër mi jóge fële fii dem ak mbër mi nekk fii di suivre lamb?
Waaw, différence bi moom leen rek la, maam ñàkkuñu jàppale kese moo tax ngay gis boo yu bëri jóge fii di dem écurie Ndakaaru, parce que xam nañ Ndakaaru moom, Dakar booy bu ndaw bi sax buy bëre dañ koy jàppale, barke alxuraan, bër bu ndaw loolu kese lañ manqué ñun. Mais ñun booy yi wax dëgg yàlla maa ngi leen di sant, mafia bi yëpp maa ngi leen di sant, mafia gaal gi, mafia wagay, ñëpp bàyyiwuma kenn, doomi Kër Moussa yëpp maa ngi leen di woo. Man su ma limee damay juum, bàyyiwuma kenn, booy yi ba ci mag ñi maa ngi woo ñëpp, barke alxuraan.
Promoteur bi lan nga koy wax?
Waaw, promoteur bi moom dañ koy kii nu mu tuddati sax, dañ koy ñaanal yàlla journée bi, parce que nekk dafa nekk xale nekk ci yoon, barke alxuraan, ñu ngi koy ñaanal journée bi maam mu réussir, mu réussir lu mu ci bëgg moom moo ko xam, yàlla na ko yàlla defal, yàlla nañ ci dugg ak jàmm, génn seeg jàmm, alhamdulilah, incha allah.
Staff bi lan nga leen di wax, naka lañ la préparé ak yan matuwaay, ndax amoon ngeen ay matuwaay dëgg-dëgg yoo xamante ni moom ngeen di préparé combat bi?
Waaw, staff bi moom wax dëgg yàlla nit ñi daan préparé rek dañuy préparé, parce que ñun ku ñu xam chaque instant dañuy nekk ci état. Staff bi ay Baye Cheikh ñoom ñëpp awuma seen fay, parce que su ma limee rek damay juum, barke alxuraan karim, sonn nañ guddi ak bëccëg, chaque jour ñu ngi écrit defal nii defal nii, ñu dégg seen i waaw nag, dégg seen i ndigal, parce que ñun loolu rek lañ am si ñoom. Ñoom lu ñu wax ñun ci loolu la ñuy dox, ñoom lu ñu wax ñoom ñu ngi seen ginnaaw, ñoom lu ñu bëgg rek ñun loolu la ñuy def incha allah. Di profité di woo ay Pape Dieng, Alassane Nguer, Tante Bigué Gorom, maa ngi woo ñëpp waa Kër Sega, di woo ay Amas Sall, ay kii nu mu tuddati sax, ay Mbaye Diop, Zo Mbaye, yéen ñëpp ñu ngi leen woo si combat bi, barke alxuraan karim. Suñu limee rek dañuy jum, ñu woo ay Ayoba, yéen ñëpp Amas Sall, suñu limee rek dañuy jum, ñu ngi woo ñëpp, di woo magi Njaan yëpp tamit, magi Kër Moussa yëpp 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 ñu ngi leen di woo, ay Mor Sarr Diop Pérési, yéen ñëpp ñu ngi lay woo, Mor Sarr Sène, nu mu tuddati sax, di woo ñëpp daal. Man su ma limee rek damay jum, barke yàlla mooy woo ñëpp, su ma limee rek damay jum.
Yaroo Baax nag, looy wax site yi nga xamante ni ñoo coiffé woon li nga xamante ni moo open press bi, ndax vraiment image yi jaar na yoon, mbooloo mi ñëpp teew nañ, ñëpp wuy si nañ ci bis bi daal.
Waaw, ñii moom awma seen fay, wóor na yàlla, parce que gis nañ seen taxawaay, gis nañ fa ñu jóge di def seen dérangement di ñëw. Site yi yëpp, site bi fi taxaw rek ñoo ngi lay sant di la gërëm. Kër Moussa Info, Jàmmarloo TV ak sama jigéen tamit sitam ñu ngi koy kii Salia, ñu ngi ziar ñëpp, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, barke alxuraan kër awma seen fay, parce que gis nañ Dakar, ñii Dakar lañ jógee, ñu jugee Kayar, ñu jugee fu ne, ndax lan sama bés. Kon yëg rek moo ko man, moo ko am, yëg rek moo am solo. Di leen jaajëfal, di wax seen site bi li ngeen si bëgg, yéen bëgg yéen a ko xam, yàlla leen ko yàlla defal. Site bi jëm a nekk ay site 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 ay góor mag seen, yéen ñëpp ñu ngi leen woo ci kaw. Papa Diop kër yaa xam chef de village ba, ñëpp Thierno Bane, di nuyu tamit sama gars yi ñi nga xam dañuy sonn guddi bëccëg, sama gars yi may àndal ak sama mbokki mbër yi, ku ci am combat yàlla na la yàlla may ndam. Di ñaanal ñëpp sama gars yi gaaraam bi ñi may àndal ñëpp maa leen di ziar, di leen jaajëfal. Wax dëgg yàlla sonn nañ ci man trop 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 trop, aw ma seen fay, guddeeg bëccëg ñoo nekk, barke alxuraan karim. Codé Gaye, ñoom ñëpp ñun suñu lumière dañuy jóg, ñoom Codé ñun ñëpp ñëpp ñoo leen di woo ci combat bi incha allah.
Waaw, Yaroo Baax, lan moo tax ak ñoom waxtaan ak ñoom?
Man de autorité wax dëgg Yàlla damaa sonn ci di leen woo. Parce que chaque instant fii booy bu ci am combat, chaque instant booy bu ci am combat dañ lay woo, mais doo gis benn autorité bu la jàppal. Ah léegi tamit ñun nañ gëm suñu bopp, entraîné, yóbbu li nga xam ne moom lañ am. Ñun li ci des Yàlla suñu borom lañ yaakaar. Comme que ñun gis ñu kenn ku ñu jàppale, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moom maye le jour du dimanche moom maye ma dam incha allah ci kaw sama adversaire ci barke Seydina Mohamed.
Yaroo Baax, ñaata séance la doon entraîné ci combat bi?
Waaw, chaque jour trois séances lañ doon def wax dëgg Yàlla, matin bu 11h bi ñu dem salle, ngoon ñu ñëw contact. Di sant sama gars yi ma doon àndal préparation yi, sama mbokki mbër yëpp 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 yëpp, booy écrit bi ñëpp, ñu si am combat, ñu si amul combat yëpp, maa ngi leen di ziar ak Kosu Gora Sarr, ñëpp maa ngi leen di ziar wax dëgg Yàlla, sonn nañ trop ci bés bi.
Supporters yi lan nga leen di wax?
Supporters yi tamit maa ngi leen di jaajëfal di leen wax tamit.
Ak bii ñaata la?
Supporters yi yéen laay wax, yéen supporters yi, yéen a tax may sonn. Heure maam ni ngeen ko daan defee. Supporters yi ni ngeen ko daan defee, teel a jóg dimanche, teel a yeew, ñëw ndékki, ñu teel a préparé dem stade. Di woo ñëpp, ticket yi 2000 francs la. Bu kenn dem ba stade dafa jënd ticket. Bu ngeen ma bëggee jàppale te Yàlla tax bëgg am champion, ticket yi da ngeen ko teel a jënd fii ci dëkk bi. 5 bolok lañ ma jox te yéen a ko mën a jaayante jënd ko. Li ngeen bëgg bu soobee Yàlla dinaa la ko defal, mooy kenn naa ko noq, dinaa ko daan ci kàttanu Borom bi. Seen taxawaay di woo buuse 50 yi jàpp sëbi jam ñaayo, yéen ñëpp ñu ngi leen di woo. Cek bu 50 000, yow tamit waaw ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, gis nañ sa taxawaay, di la ñaanal Yàlla nag may la combat ci barke Alxuraan. Di leen jox dimanche teel a yeew, teel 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 a yeew incha allah.